Kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tàng ak tar fu ko way takk rek la xew démb ca Terme Sud toll na fa. L'Observateur mi xëy di ñu ko nittali ne ñu lu nekk am na fa. Ay sànnantey xeer ak joorantey lacrymogène, ay pën a tàkk na fa. Fitna juna kur amoon na ca quartier Terme Sud ga ca Wakam. Lu toll ci 79 ci famille militaire ñoom la ñu bëgg a génnee fa ñu dëkk, ndax nee nañu moomuñu ko. Ab titre foncier 11 43 NGA, waa Comico di coopérative militaire de construction ñoo ko moom, ñoo yóbbu yëfee ca yoon. Yoon yónnee fa waa DSCOS, DSCOS yóbbu fay sandarma ngir ñu dem di leen génnee. Loolee nag la askano Terme Sud ne duñu ko dégg, ndax jàpp nañu ne dañu leen a bëgg a toroxal, bëgg leen a jaay doole. Yéenekaay bi dañoo xamal ne am na 16 doomi aadama yoo xam ne sandarma yi teg nañu leen loxo ca jàppante ba. Mohamed Lamine Souma bokk ci borom kër yi ñu bëgg a génnee ca Terme Sud di wax ci L'Observateur ne li ñu leen bëgg a def dafa ñaaw, ndax ñi ñu bëgg a génne am na ci ñoo xam ne seeni parents ci mission la ñu faatu bàyyi leen fi, dese wuñu dara. Kon bu ñu leen génnee fan la ñu jëm? Am na ci ñoo xamit fii la ñu juddoo, fii la ñu màggee, xamuñu fenn. Génne leen mooy bëgg leen a sànk, bëgg leen a toroxal. Mohamed Lamine Souma ne Abdoulaye Wade nekk na fi ba jóge fi, musuta toroxal famille militaire. Macky Sall nag def na ko. Li amoon démb ca Terme Sud ga ca Wakaam, Macky Sall ko def lu am déet. Vox Populi nañu ak lu ci mën di xew daal metti woon na lool te taroon. Fitna ki ronxañ bari woon na fa. Gendarme yi teg nañu fa loxo juróom-ñetti jeune. Am na fa it ñaari gendarme yoo xam ne jëlee nañu gaañu gaañu ca jàppante ba. Ousmane Sadio di mutilé de guerre di wax ci xët mu njëkk Vox Populi na ñun dañoo sacrifier suñu bopp ngir suñum réew, ñu bàyyi ñu dem ba mënatuñu, ñu bëgg ñoo sacrifier. La Sénégal xëy xibaar bi di ay anciens militaires yu ñu doon génne ci seen kër yi ñu dëkk ñoog seenu njaboot, waaye déguerpissement ba bari woon na fitna, bari woon nay jalta-jalti la fa xew. Yéenekaay bi di ko méngale ak soldat su doon guerre. Le Quotidien moom gisee ci ne l'armée bi ab loi am la imposé. Juróom-ñeenti ni teg nañ leen fa loxo ci gendarme yi leen doon génneet. Am na ñeent ci ñoom yu ci jële ay gaañu-gaañu. Le Quotidien boole kook tegal ñu ci xëta mu njëkk ci ay photo yëf yaag na mu demee la xewoon ca Terme Sud, mu di saxaar suy sël-sëli ak sawara wuy jax-jaxi, gendarme yu jàppi nit di leen rungu di yóbbu ak di dugal seeni wata, boole ceekit bagage yu ñu jug ci biti. Journal bi tënkee ko ci ne 90 njaboot ak juróom-ñeent ci fanaan biti ca la ñu jëm. Lu jëm ci wax ji Mansour Faye waxoon Ousmane Sonko, Ousmane Sonko njiital Pastef tontu na ko. La Tribune nañu tontu lu rëy sax la ko tontu. Nee na Mansour Faye dafay fen, li muy wax lépp ay kàcci kese la. Vox Populi nañu Sonko romb na foofee, dem na banaan fenkat bi gën a mag ci Sénégal Mansour Faye la. Bu dee li muy wax ci audience bi dëgg la, Ousmane Sonko ne na audience bi kañ la woon, wan at la woon, wan weer la woon, ak témoin yi mu ne fekke nañ ko ñoo di ñan. Le Témoin nañu président Pastef tontu na ministre développement communautaire. Sonko dajji na Mansour Faye, mooy li journal bi bind ci xëtamu njëkk. L'info tegal ñu ci ne ba nuppi nag daal di yóotu goro ba Macky Sall. Li Macky Sall ne woon keroog, képp koo xam ne da nga soxla débat ci gestion inondation yi ci réew mi, man pare naa ngir débat ceeg yow. Yéenekaay bi ne nañ Ousmane Sonko nee na bëgg na cee débat ak président. Les Échos nañu wuré wa dem na këng, waxi mag dem dañ tàlli. Sonko dëkk na Macky Sall ci ngir ñu débat ci inondation yi. Ousmane Sonko ne Macky Sall jàpp naa ne fiit ak guerrier gi muy woote, bu dee mi ngi ci moom, du wax ba noppi da ca génnaat, na ñëw ñu débat. Ki ko dugg bay bëgg a sar moom Ousmane Sonko, Les Échos nee nañu moo di Fatou Thiam. Nee na Ousmane Sonko du dara lu dul ab manipulateur, ab soskat ak it ku bëgg a dëkkee di daggal nit ñiy saaga. Walf Fadjri nañu Sonko chef de l'opposition, géopolitique bi ni mu tëddee, chef de l'opposition ci Sénégal Ousmane la tudd, sant Sonko, ne fexe na ba doon menn opposant bi pouvoir bi di wexal. Ñu wax ci diggante Diop Iseg ak soxnaam sa woon di Aïssatou Seydi. Ubbi leen L'Observateur. Këram ga ca Sacré-Cœur 3 moom Diop Iseg te ñu ne dañ ko bëgg a jël jox ko soxnaam sa woon di Aïssatou Seydi. Yéenekaay bi nee nañu Mamadou Diop Iseg fas yéene bàyyi mu jàlle noone. Mi ngi ci bataille judiciaire bu rëy mook ndaw soosé. L'Observateur nee nañu benn doom bu jigéen bu am 15 at la ñu am. Mamadou Diop Iseg ne waa L'Observateur dem gi ma demoon kaso, Aïssatou Seydi da cee békk, kontaan la ci def, musuta béggee noonee, ndax da cee bëggoon a profito ngir toroxal ma, jël sama alal aakimoo ko. Ci waxtaan yu mu séq ak Amary Gueye bu L'Observateur, moom Mamadou Diop Iseg dem na ba cee ñaawlu ak a ŋàññ ka jébaane complicité gum ne dafa am ci diggante agent yuy liggéey ca banque ak soxnam sawoon di Aïssatou Seydi.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop